أدعوك بشمس يا رحمن
Leen di nuyu fépp fu jullit mën a nekk ci àdduna bi, di leen siyaare. Seen mbokku Abdou Salam Cissé ñëw file ci waajal siyaare bi nga xam ne ñu ngi koy jëmale ci Daaru Salaam.
Ci ànd nag suñu mbokk, suñu soppe, suñu xarit muy Alaaji Souleymane Mbaye ak mboolem waa groupe Sopp Farokh ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara te leen ndokkeel.
Bi ñi ngay ñaan nag Yàlla mi xam ne kum gunge nga yegg, Yàlla na leen Yàlla gunge ci mbaaxam gi ak yërmandeem gi ak ndimbalam li ba ngeen mën a hegg li liggéeyu mag ñi foo xam ne ñoom bu fekkee benn lañ defoon yéen.
Duhul ay xuwaare, lii Yàlla kese la. Yonent bi moo wax ne man jalasa aliman.
Lépp lu fi daam ci ngëneel Yàlla bi ñu ci kenn ëppale bi jaay rasul. Seen mbokk Modou Cissé Cissé Kaymoor moo leen doon nuyu, leen siyaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Cissé, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waaw, ñu sëñ Modou Ba ñu déglu sëñ Ousmane Touré lan lay yokk ci kàddu.
Waaw, kontaan nañ Modou, tabaarkalla, ci istixbaar bi rafet na. Feeñalal nga ñu kan mooy El Hadj Omar Ndaw, fi mu tëdd ak li mu liggéey. Feeñalal nga it njabootam yi, feeñal nga li nga xam ne mooy buqaatu mubaaraka bi, ban buqaa la ak góor gi fi nekkoon doon liggéeyee kan la. Te noonu rek la mën a demee. Wa maa xarafal arjaau ila rijaaluha wa ila fala fadlan li turbin ala turabi. Arab kat moo wax ne wàll yi ak suuf yi ak barab yi kenn xam ne ko lu góor yi fa dëkkee, ndax barab ba yàggoon na fa kenn xamu ko, ba fa góor ga dëkkee lañ ko xam ne. Kon siru ba ca barab ba la ne wala ca góor ga, góor ga nga xam ne ca la siru ba ne. Kon li tax Daaru Salaam ñëpp dikk Daaru Salaam, siru bi ci El Hadj Omar Ndaw. Waaw, bu dul loolu góor ñi rek benn suuf gënul fenn. Madina kon Madina la rek, dëkk la ci dëkk yi. Kon Faas dëkk la ci dëkk yi. Konoon Daaru Salaam ak Touba kasalika, mboolem amaakin yi nga xam ne nit ñaa ngi fay dem dafa barkeloo. Bu dul woon góor yi fa nekkee rek ay barab lañ rek, suuf lañ ci suuf yi rek. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni dikk nañ fi, xel bi yëpp mooy ziyaara. Di ñaan Yàlla nag ziyaara bi li baatub ziyaaratu hundu, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Ziyaara boo ko xoolee dafa nekk juróomi xaraf, maanaam zaa bi ak yaa bi ak alif bi ak raa bi ak hë bi. Ziyaa bi, zaa gi mooy ziyaadatu, te jaam bu dund ci àdduna rek bëgg nga ndollant, yaa xam ndollant ci sa côté àdduna, yaa xam ndollant ci sa côté diina. Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci ñaar yëpp nag. Jaam buy dund rek bëgg nga barke, yaa gi mooy yumnu. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñu barke ci sunu xarakaat yëpp. Waaw, liif gi mooy istiqaamatu. Jaam buy dund rek te nekk jullit bëgg nga njub, Yàlla na Yàlla tegal ñu jub, ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Dégg nga, raa gi moo nekk rifxatu, yëgateku, moo xam ci Yàlla moo xam ci àdduna. Yàlla na Yàlla defal ñu ñaar yëpp. Xaa gi moo nekk hidaayatu. Waaw, hidaayatu mooy gindeeku sunu borom, nga xam ne yow ci wax ak ci jëf ak ci maam ci xalaat ak lépp da nga caa da ngay nekk ku gindeeku. Ku gindeeku nag jamono ji loolu moo jafe, al insaani rek moo koy xam. Ku Yàlla def nit kooku rek moo nekk ku gindeeku. Waaw, gindeeku boobu bokkut ak ihdina ila siratil mustaqim. Waaw, hidaayatu bi fa tabaarakallaahu mooy doomu aadama yi dafay nekk ku nite, koo xam ne lépp lu muy dugg rek ak lépp lu muy jëflante doomu aadama yi rek dafay nekk loo xam ne lu raisonnable lay doon. Fa tabaarakallaahu, kon sebaat boobule yal na Yàlla defal ñu ko, defal ko mbooleem jullit. Dëkk baa ngi nii, barab baa ngi nii, ñi fi dëkkee ngi. Fa tabaarakallaahu, kii kenn waru ko wecce kenn, ndax kenn la ci góor Yàlla yi. Damaa ne maqaama yi ñett lañ ci xeetu rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Benn bi yonent bee ko jël, dégg nga, kenn du ko ca fekk. Beneen bi Cheikh Tidiane moo ko jël, kenn du ko ca fekk. Waaye beneen bi Alaaji man doo ko jël te kenn du ko ci fekk. Te li ma laa wax benn bu ci nekk xam na firnde. Rasulullahi mooy xaatimul anbiyaa yi wa imaamil mursalina. Yàlla jox ko kitaabul alquran bi nga xam ne laa yaatihil baatilu min bayni yaday wala min xalfi, ndax moom tansilu min hakimin hamidin. Cheikh Tidiane ci la Yàlla mottali wilaaya bi na moom wilaaya bi moo nekk xaatimul wilaaya. Dégg nga, moom la moo doon wax ne xalamani llahu wilayati wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Bi ma Yàlla di xamal sama wilaaya gi ne mboolem képp kuy takk ndombal wilaaya te doo mursal, man Cheikh na Tidiane Chérif maa lay seefu. Laay xamante ne wa kullu waliyin taxta aqdaami cheikh. Nangu naa de, alaay man na ko Cheikh li nga wax noonu faa ko nangu, ndax maa ngi ci suuf. Ndax li tax man maa lay xam ne fa in qila ay naqat tult, man rek kay jox bëret ne Ahmadu yow mi yaay suñu Cheikh. Yaa ngi dégg. Kon nag loolu nag Cheikh Tidiane mooy ñaareelu maqaam bi, ñetteelu Alaaji Omar Ndaw li la koy xamal mooy asmaullahi wa sifaati. Ci la góor Yàlla yi di rawante, kenn ku nekk sa sawku ak kenn ku ne la nga ca xam ci lismu ak kenn ku ne fa ca dagara dexem. Ba Yàlla di wàcc yow mursal, yonent yi da ko topp doon ay sahaaba.
Xawaar yi nii da leen topp, kenn mosu cee wax lasmaa laay usnaa dalee ko ci allahu ba suba mu mat, kenn mosu aqataay benn deful ko, alawliyaa yi benn deful ko. Mu dikk ba ci moom, ñaar la ko ci Yàlla maye. Ku ñëw wax xaalis la woon, ba mu ko tàmbalee xol bi xat nut ko mu dee, kon waru koo muutoo. Alaahi man doo dikk day ko ci allahu ba ca sabooru tur wu ne mu def sifatu jalaal, sifatu lafaal, sifatu kamal, wax la sa rasulullahi doo tasaare maqaama yi, leeralal ñu kan mooy jabbaar subhanahu wa taala. Kon kii moo teg ca la ne mboole kuréel bi nga xam ne ci biir la xeetu yonent bi bëriwuñ, 13 lañ ca, dégg nga, wala 12 lañ ca. Kuréel boobu Alaaji Man Ndaw mooy seen chef, mooy seen chef kat. Ndax li nga koy xamal am ña dafay doxee ma wax loo xam ne gars yi duñ ko nango wax. Waaw, ndax dof laa nag, dof nag moom bu xajee foo xam ne nit ñi nangu ñoo xam fa ngay wax, ndax nit ñi xam. Ndax Rasulullaay bi muy dee dafa bàttale ne kuréel bi Yàlla dronke na ko. Dronke mooy lan? Da nga liggéey dara, waaye ci biir li nga liggéey yaa ngi koy orne. Jumaa ji am na ay domal yu ci nekk yoo xam ne ñoo gën a taaru ci biir jumaa ji. Yàlla bi mu wàccee xeetu Rasulullaay dafa bind ay góor, góor yoo xam ne góor ñi li ñooy mel kenn du ko mel. Waaye ñaar rek la ci def ne xeetu Rasulullaay yow ni nga mel mursal du ko mel, Cheikh Tidiane ni mu mel wali du ko mel, waaye Alaaji Man du ma mel benn wali du ko mel. Waaye Alaaji Man bi caq bi mu bokk, caq bi bi départ yi uway su moo njëkk def tell moo Rasulullaay doon dikk xamar ak xale yu naa leen bàyyi leen ko xel, te su ngeen dikkee fexe leen ba mu ñaanal leen Yàlla. Yonentu nag ku mooy bàttale te gisut ko, ndax du ko gis, waaye judd na ci kat du ko gis, waaye mooy leen ba leen ko xel yéen a xamar nii bu ngeen ko gisee mu ñaanal leen ko xam lu mu do de. Moo njëkk def tell maaroful xaraqi dikk. Maaroful xaraqi nag sagaram moom la waaja jëlee woon daafee ko yéreem ba dem xam ko gaañu, mu dem da ko jiit, da ko bokk ca sàppe ga da ko jullee. Xam benn wala yi bu tudd gis waa ji ñu ngi ko teral ca àjjana, xamuñ fu mu jëlee lii, ndax fa ko jaamu Yàlla wala lan. Mu laaj ko, mu ne ko benn waay bu ñëw wax diw sàngam yéreem ba ñu ngi ko daaxee benn morceau boo xam ne maaroful xaraqi moo ko daan sol, moom la jël daafee ko yéreem ba, morceau woo ca la Yàlla sukkandiku teral ma texel ma. Kooku ci góor ñooñu la bokk. Yaa ngi dégg ah maaroful xaraqi. Abba Yazid Albastaami dikk. Abba Yazid Albastaami kenn ku ne xam na ma xamaam. Kooku ba mu dikkee bu doon Abdou Khadre Jeylaani ne tell war a nekk ñeenteel, te bu ñeent dikkee, bu ñett dikkee ñeenteel ba dafa war a nekk sang. Kooku nag fa la doon bàkkoo naan xadamaaya xaataaya xalaa raqabati kulli wali lillah min laduni aadama ilaa hasriya, waaye de ko xaatimul wilaaya de. Booba kuréel bi mu bokk nga xam ne kuréel bii la Yàlla dronkee xeetu Rasulullaay, te ñeent ñett dikkaale sa ñeenteel ba sang laay doon, moom mu bokk ca sang ya. Moo tax mu doon bàkko loolu, ndax moom sang gi mu xamaale ba Yàlla bindee aadama ba tey kenn xamu ko ci. Moo tax mu ne min laduni aadama ilaa hasriya. Moo tax waxu Abdou Khadre Jeylaani ñi ko dégg bëriwul. Fii rek la ko gaa yi déggee. Góor ñi ne Alaaji Wandaw ya rek ñoo dégg kàddu yooyu, te góor ñi Alaaji Wandaw ya rek ñoo xam fukki góor ñi ma leen bëgg a wax. Bañ fa jógee ko Imaamul Xasaali yi dikk, dégg nga, bañ ko jógee ko Hasanul Bisri dikk, bañ fa jógee ko benn góor moo dikk ku ñëw Ahmadul Xadim, bokk ci ñooñu ñett. Xanaa ñett dikk na, ñett dikk na ak ñeent ñu noonu, loolu ñaata la? Du juróom-ñaar. Juróom-ñett bi dikk doon sang ki nga xam ne mooy sang juróom-ñaari woy na war a sang ñi nga xam ne ñoo des, ndax ñoo des dootuñu xamati sang, ndax duñ mën ñeent, te sang bi ci ñeent laay dikkee. Fa laa yax wandaw dikkee nekk baqiitu salafu ba jitul xal fa doon waxee ne wa jut li habdika bi sawqi li rafxati yi xadimatal misli, ñu ne ko diis na, mu ne xalilatal misli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.